Nag moom moo di xibaar yi ci kàllaamay Kocc, Chérif Dia lañ ci àndal ba tey. Chérif, bu fekkee noppi nga, ñu daal di door li nga xam ne moom moo di xibaar yi léegi léegi lay doon.
Mbokk yi, salaamaaleykum, rafet na ànd beeg télévision Futurs Médias. Tey nag daara yu kawe yi, rawatina fii ci Ndakaaru, waa SAES moom jël nañ dogal daal di rek te seeni loxo ci 3 fan duñ jàngale. Li ko waral mooy fitna gi nemeeku ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, rawatina ay ndongo yuy teg fitna seen ay jàngalekat. Bi ci mujj mooy la xewoon ca faculté des lettres ak fac droit, jëm rek ci ay élection amicale. Ñoom nag coordination SAES, rawatina section campus bu Ndakaaru, bi liñ bëgg mooy conseil de discipline, maanaam fi ñuy càmbaree yar ak teggin, ñooñu gën a daje ci nam gën a gaawee. Su ko defee étudiant boo xamante ne yee nga fa fitna, ñu teg la ay daan. Lu ko mooy kon ñoom dinañ wéy rek di yëngu-yëngal. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ñu wax ci wàllu kaaraange fii ci Ndakaaru, nemeeku na ni sooxee na, rawatina ci yenn diwaan yi, ba tax na gendarmerie ñoom diggante samedi ak dimanche ñi ngi doon raxas yenn ci ay quartier, bokk na ci kon Kër Massar, Darou Salaam, ba ci sax décharge bu Mbëbës. Su ko defee kon lépp loo xamante ni daal samba booy la, ñu daal di lay teg loxo. Lu toll ci 10 gendarme ak lu toll ci kon ci 300 gendarme, ñoom ñoo mobilisé wu ngir def lu ni mel. Ba tax na kon bañ ca jógee, 150 doomu aadama teg na leen loxo. Am na ci ay soxna, wante tamit ñoo xam dañ doon yee fitna ak tamit jaay lii di yàmba. Ñu déglu ci lieutenant colonel Abdou Mbeng, moom mooy commandant légion gendarmerie bu ouest, ci micro waa Divcom.
Ko tàmbalee ci yeneen gox yi nga xam ne dañu bokk suñu secteur de compétence. Tey dañu ñëwoon Kër Massar, ci àll bi fi ñuy wax la forêt de Kër Massar ak quelques quartiers pour def fa benn opération. Alors opération boobu biñ koy def, biñ koy préparer, dafa am ay kër yoo xam ne dañu leen signalé woon, ñu wax ñu ne fee dañ fay jaay drogue. Bi ñu fa demee, effectivement gis nañu ay famille lëmm yoo xam ne day effectivement dañ doon jaay drogue. Jàpp nañu quantité bu toll ci 14 kilos, jàpp aussi 14 personnes. Am na ci ñooñu am na ñaari jigéen d'ailleurs. Et li ñu jël ci xaalis aussi xaw na jege tuuti 300 000 francs. Donc opération bi biñ koy def, les unités de la Légion Ouest, donc ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale mooy waa GIGN ak waa Sino Group ak waa Légion de gendarmerie d'intervention.
Na ci ñi yeewoo ci diwaan yi di Ngor, Wakaam, Yoff, li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen wàll ci suufas aéroport bu Léopold Sédar Senghor. Ñoom bëggul nag ñu leen di yóbbu feneen fudul fii nga xamante ne fii lan dëkk. Démb ñu ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi. Bëgg nañ sax loola gaay yi gën cee gaaw. Lu ko mooy kon bu élection jotee dinañ téye seen loxo wala ñu sanctionné nguur gi. Pape Fara ñu ngi Thierno Laurent Mendy.
Lànk ba tëdd ci suuf la ñu wax, maanaam ñu bëgg leen fi jëlee yóbbu leen ca dàgg xolpa. Mbootaay bi nga xam ne moo ëpp ñetti ci village di Ngor, Wakaam, Yoof, nee nañ 1000 parcelles yi nga xam ne moom la état bi jël bëgg leen ko jox, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko suba.
Péex mii, géej gaa ngi nii, ñu ne la kaay dem Kër Massar, mais soyons sérieux quand même.
Toog fële rek na ñoom ñoo la Yoof ay mille, bëgguñu mille, 10 000 bëgguñu, duñu ñaar dërëm. Gis ngeen piste bi balay armeel ñun lan fee suul. Bu dee ay dëkkuwaay ñoo kaa dëkk.
Collectif yi dajale nañu ak mépris, maanaam jéppi goo xamante ne amul dayoo ci nguur gi li muy def ñetti dëkk yi. Maanaam nit ñuy noote ci ay façon yu bari moo waral ñu mer fédéré suñuy doole pour bëgg a taxaw fii.
Mbootaay bi ne nag fas yéene nañu wàcc ci mbedd mi daal di jaamaarloo, te sax boo moytul dinañ envahir surtout aéroport bi.
Macky Sall na comme xeex la am semaine prochaine nan wàcc xeex ak moom.
Bi nga réglé moo la wàcc si terrain bi, ñu jëlante ay bakken, def li ñoo def, sotti tànga ñuy demee. Loolu moo la wax ji, te foofu lañu war a dem ak ñii. Ñun nañu dem si biir aéroport bi, samp fa ñuy tànta, togg fa ay añ, ay reer, julli fa àjjuma, def fa la ñu ba état bi jox ñu lu ñoo jox.
Na leer, ñoo moom Dakar waaye moomuñu maire ab Dakar. Ku si sentir sa bopp, poser sa candidat. Te actuellement no du fierté si Lébu sax nga bokk APR.
Mer ba futt la ñu def nguur gi fi nekk. Collectif bi nee nañ dinañ sanctionné bu baax a baax APR ci élection locale yi di ñëw.
Élection yi ñu jëm muy élection locale yi, ñun waruñoo voté ji te waruñoo nangu ñu indil ay sax affaire bi politique tant que ñu problème bi réglé wuñu ko.
Waa collectif bi di xamale bu baax ñi nga xam ne ñoo joxe seen kàddu nguur gi ngir ñu jox leen 1000 parcelles yooyu. Nee nañ li nu mel ñoom ñooñu la yitteel, te nee nañ sax dàq ñu élection locale ci ñetti village yooyu ñu daal di koy saboté.
Jërëjëf Pape Fara. Élection locale yooyu nag am na ku ci àddu di Thierno Lo. Moom nag dafa mel ni kon moom ak i gaayam seen jafe-jafe yi na amoon seen diggante ak Modou Diagne Fada dana wéy fële ca Daaru Musi. Ba tax na moom Thierno Lo jiite parti politique nekk it PCA CNTR, lim jàpp mooy rek faaw kon département bu Kébémer moom dina fa samp ndëndam, su ko defee mu jiite conseil départemental bi. Nekkoon na fi ministre de l'environnement ci ay jamono. Gone yi nag jàpp na ni ndono gi mënuñ koo wéyal. Moom Thierno Lo, ñu déglu ko ci micro suñu correspondant ca Touba di Mariama Diop ak Talla Samb.
Xam nga ni département Kébémer bi président Abdoulaye Wade nekkee fii, man maa doon sécurité département bi. Parce que ñu bari xamuñu lu tax Darou Mousty doon am ñaari ministre, Touba amu ko, Mbacké amu ko, Louga amu ko. Parce que man le président Wade jëloon may nekk sécurité département bi, parce que daf naan tant que maa ngi fay nekk, xale yii nga xam ne da leen joxoon ay cër du nangu département. Ma gagné élection yi député ya, ma gagné six communautés rurales yi nekk Daaru mu sept communautés rurales ya fa nekkoon, sama tendance moo ko amoon. Ma dem Kébémer wàcce vieux Ali Kébé, teg fa Lamine Thiam. Dem Louga wàcce Moustapha Ndiaye, teg fa feu Samba Khary Cissé. Contrôler Louga ba Daaru Moussi maa ko yor de 2005 en 2014. Bi ma dikkee nag, ma defoon ne sama rakk yi nekk foofu, su ma roccee ko bàyyi leen, dinañ mën a mat pour jël département Kébémer, ñu développé ko, def fa ay ressources, jël cadre yi Kébémer ya fa nekk, xale yi ñu yëkkati leen, boole leen ba ñu bokk, pour que bu ëllëg duñ dem di fëgg buntu kenn. Mais nag comme dama leen a gis liggéeyuñu di defar seen bopp ca nu nu gone gu jóg seen wet ñu nappaaje la, bëgg toujours xale yi di nekk seen ginnaaw, ñoom ñuy falu. Ma ne nag jot na ma ñëw nanguwaat lépp ak xale yi, tegaat ko ci yoon, fexe ba président Macky Sall du am problème département Kébémer.
Ngeen dégg ko noonu kon moom Thierno Lo. Ba léegi rek ci wàllu fële ca Malicounda, maire ba tamit di Maguette Sène, moom jàpp na ni day nekkaat candidat ngir am ñaareelu mandat. Ñëwaat na ci bilan bi ginnaaw bi mu doon def rentrée politique am. Ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Waa Malicounda bu ñu toogee woo ma ne dañ laa war a investir te man demandé wu ma ko, am na lu tax. Commune Malicounda ba ñuy ñëw dañ ne woon quatre secteurs moo prioritaire ci Malicounda, fa la ñuy dugal suñu loxo. Ba ca jiitu ndox, yokku nañ ndox mi Malicounda Bambara, yokku ko Malicounda Wolof, yokku ko Kër Balalo, tabax ñetti forage yu bees. Lii moo tax ñoom ñu laxasaayu waat ne ñu yéen kat bu dee 6 ans ngeen def lii, bàyyi ku leen joxaat 5 at courant beeg ndox mi ak fépp. Li ñu war a wax yow xajul ci meeting bii, waaye dama koy tënk ci ñeent yooyu, muy ndox, courant, éducation ak santé. Dama ne courant def nañ ci 500 millions, 500 millions de francs CFA. Éducation, tabax nañ 30 salle de classe ci sunu mandat. Liñ def ci mur de clôture mat na juróom-benn mur de clôture. Santé nekk quatrième secteur clé bu commune Malicounda, ñu tabax juróom-benn yu bees. Plateau médical bi nekkoon 6, ñu yóbbu ko 12.
Dinañ ñëwaat ci kanam ci wàllu fête de la musique ak ntukkee li nga xamante ni association bi ëmb journaliste yëngu ci wàllu culture delloo nañ ko ndukkal kii di Thione Seck. Ndaje bi nag mi ngi amoon ci weekend bi fii ci Ndakaaru. Ci kanam incha Allah boobee élément dinañ ci ñëwaat bu ñu dalal suñu gan di Ndeye Khoudia Diagne, moom mooy directrice des arts. Su ko defee tey ñu ñëwaat ci lépp loo xamante ni kon soxal na fête de la musique ñu koy amal saa su nekk, rawatina at mu jot 21 ci weeru juin bu été bi di tàmbali. France nag lañ ko tàmbale woon ak fa nekkoon seen ministre de la culture di Jacques Lang. Moo tax fii ci Sénégal it gis ngeen ko ca Ndar, festival jazz ba ma ngi fay wéy. Fii tamit ci Ndakaaru ay xew-xew artistes yi dinañ ko amal. Daaw amaluñ ko woon ndax mbas mi. Dinañ ci ñëwaat ci kanam incha Allah bu ñuy dalal gan gi. Ñu dem fële ca Paris, foofu tamit Baye Fall yi def nañ fu lu ama am solo ngir rek delloo ndukkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot ga, rawatina rek ñi nga xamante ni kon bokk nañ ci googee njaboot, seen loxo nin ko dugalee kon ci ñaari guerre yi amoon muy 14 18 ak 39 45. Li tubaab naan procession doxu jàmm la loo xamante ni yéem na nasaraan yi. Def nañ ko nag wala fële nga xamante ni moom mooy ca Champs-Élysées, ñu ànd ci ak Ablaye Cissé.
At mu jot ci woote association Lamp Fall ak njabooti maam Cheikh Ibra Fall, Ndaje mi day gën di bari nit ci mbeddi Paris yi, ndax association Lamp Fall dafa jóg ne day sargal sénégalais yi, rawatina ñi bokk ci këri soxna yi te daanu ci toolu xare yi ba ñu demee ci guerre mondiale 14 18 wala 39 45. Association Lamp Fall ak i gëstoom jàpp ni soldaar bii di Serigne Fallou Fall te nekkoon taawu maam Cheikh Ibra Fall, foofu la des ca France, ca dëkk bu ñuy wax Charfield, fa lañu ko denc sax. Matriculum sax gis nañu ko, moo nekkoon 22 22. Cortège bi nag daanaka kumpa lay doon ci waa Paris, ndax Baay Faal yeeg seeni mbumbaay, waaye dañuy tax nit ñi di leen gën di topp. Ba tax na mu doon mbégte ci organisateur yi.
Marche bu yéeme boo xam ne mosu fee am, amaat na fi. Ñi ngi sargal Serigne Falilou Fall, tawu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di sargal Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, di sargal Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate, di sargal sëñ Ahmed Sy, tawu maam Alhaji Malick Sy, Sidi Mohamed Sy, nga xam ne dafa ñëwoon ci guerre bi 1918 ba xam ne fi la des. Tey ñeenti gerbe lañ teg yoo xam ne nii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jox.
Yëf yi dootul ndajeb diine rek wala ndajeelu kuréel rek, ndax ay boromi xam-xam yi sénégalais di ay universitaire sax léeg-léeg ñu dugg ci ñoom it gis ni bés bi bés bu ñu war a gën a jox cër la, ndax luy siggil Sénégal la.
Événement bi dama foog ne que fierté Sénégal la. Képp kuy doomu Sénégal, moo xam murit nga, moo xam tijaan, loo mënti doon rek, war nga fier ci Arc de Triomphe, ci Champs-Élysées, ñu fay def ay sikkar, di fa wax waxu sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ak beneen këru diine. Donc vraiment moo tax pour rien au monde du ma ko tardé. Fu mu saa yi ma fekkee Paris, damay ñëw teewe ko, parce que détermination ah moo tax lii am tey. Voilà, parce que ñëpp xam nañ ni booy commencé lu mel ni du yomb, mais daf ci jàpp rek.
Ci gëstu association bi di Lamp Fall, mujj nañoo gis ni du Sëriñ Fallou Fall rek mooy doomi soxna bi daanu ci toolu xare yi, ndax Sëriñ Sidi Mohamed Sy doonoon doom ci El Hadji Malick Sy, moom it ca xare ba la des.
Ñi daanu fi muy Serigne Fallou Fall di tawu Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ak doomu Seydi Hadj Malick Sy, ñoom ñëw bi ñu fi ñëw ci ndigal lañ fi ñëwee. Et que moi je dis souvent que ni soufisme ak li ñu naan armée, les militaires dañu am ay points communs, et seen point commun bi ci gën a fees mooy ndigal. Ndigal mooy ordre. Voilà, soufisme nag dañu fonk ndigal, fonk kilifteef.
Événement bi nag, at bu jot ñi koy woote ci kilifteefu Serigne Cheikh Khady Gueye, moom mi nga xam ne ren Serigne Modou Ablaye Fall Ndar sargal na ko ak teewaayam. Dañuy jàpp ni am na loo xam ne bëgg nañu ko kilifay France yi ak Sénégal lëkkaloo ci ngir may leen ko, ndax ba mu fi mu nii dañoo jàpp ni foofu nga xam ne fa la Serigne Fallou Fall tëdd ca France, bëgg nañu ñu delloo si ay yaxam mu tëdd ci wetu ay maamam fii ci Sénégal. Ba tax na nee nañu commémoration at mii di ñëw, balaa ñu cee yegg, bëgg nañu ñu may leen lu ni mel.
Muy lu am solo, Abdoulaye, jërëjëf. Di gërëm Baye Fall yi ci taxawaay bi na taxaw foofa ca France. Ñu dem ci bitim réew, ànd ci ak Modou Fall.
Côte d'Ivoire nañ koy dooree. Ñu jàpp ni Laurent Gbagbo moom nag daal dina yëkkati kàddu, voix officielle, niki ba mu dellusee foofee ca réew ma. Moom jiite woon kon réew mi, nee na rek jamono ji li koy ragal wala li muy ragal moo di wàllu violence gam fa nemmeeku na muy amee jéego ca biir réew mi. Wane nag ni ba muy ñëw rek kon jàmmarloo yi am ci diggante ay ñoñom ak ñi nga xam te ni ñooy l'armée ba wala sax di force de l'ordre yi, loolee ëlëm na ko lool, te ñoom dañoo ñëwoon rek doon ko teeru. Muy sàkku nag ci mboolem doomu Côte d'Ivoire ne nañu joxante yi loxo ngir rek ñu xool naka la jàmm mën a dellusee foofu na mu gën a yaatoo. Mali, ña dëkkee kon ca ville bu Aguelhok, ñoom nekk ca kon bët gànnaaru réew ma, ñooy sàkku ci MINUSMA, di mission ba fa nekk daal, mission bi nga xam te ni wàllu kaaraange moo ko fa tax a jóg te Nations Unies samp ko fa. Nee ñoom àjjuma yi nag la ñu sàkku kon ñu ne na jógee foofu lay, ndaxte ñoom ci seen bopp rek camp boobu lay dafa tax ñoom ñu ñàkk kaaraange, ndaxte terroristes yi dañoo ciblé seenub bërëb. Centre Afrique, Médecins Sans Frontières ñoom la ñu ñaawlu moo di génnee gi ñu génnee forcé ñi nga xam te ni ñooy ay réfugiés nekkoon ca camp ba ca Bambari, ñu toll ci 8500. Ñoom ñu ne dañ leen a génnee ba noppi daal di taal yooyu le camp. ECO di koppar gi Afrique de l'Ouest war a am, ñu ne daal daañu ko amal ci atum 2027. Loolee nag projet monnaie boobee nga xam te ni CEDEAO moo ko lal, Ñu ne gannaaw nag ba mu toogee at waxuñu ci ndax wàllu mbas mi di pandémie bi, ki jiite boobule commission di Jean-Claude Kassi Brou moom daal di ne ni kon mbir mi daal, feuille de route bi nii la nar a tëddee, ñu jëm atum 2027 ngir kon xaalis bu bees boobee Afrique de l'Ouest di xaar di éco wala remplacer li nga xam te ni moo di franc CFA. Ñu jeexale ak ay jàmmarloo ya am ca Yémen, foofee ca Marib, 47 nit ñàkk ci seen bakken, 16 yi di ay combattants loyalistes ci wàllu nasaraan. Ñu nekkoon gaaw gi la militaires yi xam ne yi ni mel ñoom rebelle yi nga xam te ni nag ñu ne Iran moo leen jàppale bu baax a baax. Ñoom li ñu bëgg rek moo di jël Marib, di ab dëkk goo xamante ni la fa nekk ci pétrole jéggi na dayoo, te loolee moo di kon pàcc bu mujj bi nga xamante ni ñi féete nguur gi ñoo ci teg loxo, mu nekk ca bët saalumu réew mi. Chérif, lii moo nekkoon tënk ci xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Mbokk ñu bàyyi na Cheikh Dia mooy ngeen seen émission Info du matin.
Jërëjëf Chérif Dia.